Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jéema waxtaane yenn ci ay ngëneel jëm ci saar wu tedd wii di Suuratul Waaqia. Suuratul Waaqia te mooy saaru Waaqia. Mu nekk saar woo xam ne moo commencé ida waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaadiba ba fa saar wa yam. Saar wu làmboo ay ngëneel yu takkoo takku la nag, mbokk yi. Defe naa Waaqia bokk na ci saar yi ñuy jàng di ci sabab lu Yàlla ubbi bunti wërsëg yi. Saar wu efficace la ci ubbi bunti wërsëg ci kàttanu Yàlla, te incha Allahu rabbi dina leer. Moo tax ñu ne min aswaxi ma jaa fi fadaili suurati alwaqia ma ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man qara'a suurata alwaqi'ati kulla layla lam tusibhu faaqatun abada, wa qad amartu banaati an yaqra'naha kulla layla. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku farlu ci di jàng saaru Waaqia guddi gu jot, chaque nuit, chaque nuit, muy guddi gu jot, képp ku farlu ci balaa tëdd guddi mu jàng saaru Waaqia, xawma kan mooy ñàkk de, waaye du moom, du moom mi farlu ci guddi gu jot mu jàng suuratul Waaqia. Kon mbokk yi, képp ku saxal guddi gu ne bala muy tëdd ci lal rek mu jàng saaru Waaqia, kooko day ak ñàkk du ko masa dab, du masa pauvre mukk. Waaw, nee na itam bokk na ci liy wane ne saaru Waaqia lu bari ngëneel la, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan digal ay doomam yu jigéen, ñoom Fatima, ñoom Zeynab, ñoom Ruqiya, ñoom Ruqayya, ñoom Ummu Kalthum, da leen daan digal ñu koy jàng guddi gu nekk. Waaw, te mbokk yi, nit moom lépp lum lay digal te laata mu la koy digal mu njëkk koo digal ay doomam, loola njariñ njariñ rek moo ca nekk, ndax kenn du digal doomam safaan, ndax doom sori na lool ci xol, foor na lool ci waajur, ba lépp lu ko waajur di digal rek loola ay njariñ moo cay nekk, waaye lor du ca nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne képp ku saxal guddi gu jot laata muy tëdd cib lal mu jàng saaru Waaqia bam jeex, kooku day ak ñàkk du ko masa dab, du masa ñàkk, du masa pauvre. Waaw, mu ne bañal gu ma bañal samay doom ñu ñàkk moo tax ba ñoom sama doom yu jigéen yi dama leen digaloon ne guddi gu jot nañuy jàng saaru Waaqia. Waaw, moo tax ñu ne fa qiraatul Waaqia baabun min abwaabi rizq. Kon jàng suuratul Waaqia day ubbi bunti wërsëg. Saaru Waaqia, képp ku koy faral di jàng rek, Yàlla dina la ubbil sa bunti wërsëg moom. Dépense di la gën a yomb, koddaay di la gën a yomb, muy yére yoo sol ak loo solal say njaboot, kër ga di gën a naat, liggéey ba di gën a yokk. Boo nekkee ci service, sa salaire di gën a augmenté wu, ngay gën a am ay promotion. Boo doon lijjanti visa mu yomb ci yow. En tout cas daal day ubbi bunti wërsëg yi. Waaw, bu ko defee wax nañ ne man qara'aha lam yaftaqir.
Waaw, loolu xadis ñu ko jàngal, képp ku koy faral di jàng du masa ñàkk, ak ñàkk du ko masa dab. Wa man daawama alayha istaghna. Képp kuy faral di jàng saaru Waaqia, képp ku koy faral di jàng dana am koom-koom, dana am alal. Waaw, kon mbokk yi, loolu nañ ko gën bàyyi xel. May taxawandi foofu di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.